Sama mbër.
Waaw père, maa lay ziar.
Sama mbër à moi, man mbër rek man.
Ndeysaan, Aïcha étudiant ngi noonu. Man étudiant bu mën a bëre,
Mais comme 1 giga namm naa la.
Maa la raw père ba.
mën a xeex.
Mais 1 giga, amateur yi ñoo la namm.
Moom laa xamul lu ñuy xaar.
Man looloo ma jaaxal.
Combat laa bëgg depuis boobu ba tey père ba.
Mais loolu du yoon.
May xaar bu si la dara ba xaar kenn mënu ko maa jox combat.
Jaajëf ak Boy Naar a ngi noonu.
Mais Trabaxa.
Billaahi damay bëgg a bàyyi làmb sax père ba.
Boy Naar a ngi noonu bu Tëngéej.
Ndeysaan.
Wóor na alxuraan ndax damaa bàyyi lu nekk.
Mais lu tax gars yi di la daw?
Ndeysaan.
Moo ma yem.
Daf laa yéem.
Moo ma yem loolu moo ma yem.
Aïcha Rambo.
Barke alxuraan karim ndax waa jàmm nga ci Kambaaw père ñëpp dañoo xeppi seen bët di xool.
Aïcha Baye Mandiaye.
Waaw.
Gis nañ li ma def. Dara du dara.
Aïcha Baye Mandiaye.
Mais ndamoo ma ko jiw ma ko lu ma yàlla may la rek.
Ndeysaan, waa Tëngéej tey dañu décidé.
Di
Aha.
Dañoo jël xale yi teg leen ne
ñaanal may xaraa yàlla may ko ndam. Di nuyu waa jàmm nga ci Kambaaw yëpp.
Dëgg la.
ak ni mag ñi borom xam-xam lañu.
Di nuyu waa Louga père daal combat laa bëgg.
Combat nga bëgg.
Waaw, combat laa bëgg.
Mais promoteur yaa ngi wax ak yow.
Ubbi leen
Kenn waxul ak man.
Kenn waxul ak yow.
micro woykat yi.
Billaahi.
Woykat yi seen micro.
Mais loolu du yoon.
Du yoon gaan père. Billaahi wala du yoon. Booba léegi maa ngi xaar.
Micro woykat yi.
Ah.
Wóor na alxuraan damay bëgg a bàyyi làmb sax.
Ah?
Damay bëgg a bàyyi làmb.
Da ngaa bëgg bàyyi?
Bàyyi làmb barki alxuraanu kay.
Quatrième combat
Ah, 1 giga déedéet
Ndax
bi doon dox ci
waay.
damaa bàyyi lu nekk jàpp làmb booba tey mënu ko maa
diggante Darso
Oh.
billaahi bu si dat dara ba xaar.
ak Mame Faly. Darso moo daan Mame Faly.
Combat boobu laa doon xaar.
Da ngaa découragé.
Param deux.
Damaa découragé père.
Non.
Découragé wóor na alxuraan. Xam naa daal soo melu grand yi ba damay bàyyi làmb.
Oh. Mais gars yi, kii dafa war a am bàyyi, kii bu bàyyee bëre ma bàyyi micro bi.
Billaahi damay bàyyi làmb.
Waa Darso moom lañu daan.
Boo bàyyee bëre ma bàyyi micro bi.
Billaahi wallaahi père.
Moo nekk xam sa cosaan.
Doo bàyyi. Doo bàyyi. Ma ne la doo bàyyi.
Waaw, maa ngi koy wax, nee naa ñu ubbi woy micro woykat yi.
Yow desel nga ma 20 victoire.
Xam naa ko.
Sans fil.
20 combats desel nga ma ko.
Nit ñi ñoo ma bëgg mais promoteur yi ñoo ma commencé teg yu gën a xam rek quoi.
Non, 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 benn bi. Benn bi rek la.
Ma comprendre.
Billaahi dama Baye Ndiaye jàppale.
Waaw.
Ak Makan Meng.
Waaw.
Ak suñ papa kii Abdoulahat, papa Abdoulahat Ndiaye.
Ñoom Fallou Ndiaye. Waaw.
Aïcha Param deux.
Papa Fallou Ndiaye maa leen di
Waaw.
Marley Junior ci biir géew bi.
ñaan ñu tëgal ma combat. Bëgg naa ko de wóor na alxuraan àdduna ñoo ma koy laaj. Ndax maa ngi mafia ci ay loxo yu
Dëgg la.
Aïcha Ronaldinho.
wóor.
Ah.
Ay ñoom Dame, ñoom Dee, ñoom
Waaw. Ah.
Bu paree ñu tuusal
Seewmar, ñoom Tala Thiam.
Waaw.
Boy Sey numéro 2, na nga préparé.
Jàmbaar yëpp waa Bali si Kambaaw ñu mel ne ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñoom waaw ñoom ñëpp ñu ngi may jàppale.
Boy Sey 2 préparé.
Kon dañoo bëgg a dama war a am combat daal père.
Combat nga bëgg. Yow kuy sa manager?
Barke alxuraan. Vieux Fall.
Vieux Fall. Mais Vieux Fall foo toll sama boy nag. Vieux Fall Vieux, mais kaay wax si moom.
Boobu ba tey. Barke yàlla bi xoolal bi moo ma teree bëre.
Kaay wax si moom. Nee na da laa bàyyi.
Nee na dama bàyyi lépp dañoo jàpp ni laamu ji si man la.
Ah.
Mais nekkul si man.
Nekkul si yow.
Alxuraan kay.
Mais est-ce que duñ la wax mbër nga dàq ko nga ne bëgguma?
Non non wallahi ma bëree ba tey promoteur seet si
Mais yow à part Tapha Gueye, sa yaram kan lay laaj?
bu ñu ma jox baax na.
Kuñ la jox baax na.
Plateau.
Waaw.
Alliance Baldé.
Waaw.
Ba ci bébé Elton.
Waaw.
Bébé Elton laa la wax de bébé Elton. Billahi wallahi ñu ma ko joxee ma jël ko.
Bébé Elton.
Barki alxuraan mi ngi nee toog xaw ma fan la
Bébé Elton.
mi ngi nee toog. Billahi wallahi ñu ko joxee ma jàpp ko daan ko.
Mais Bébé Elton lay coob de.
War na Serigne Touba Mbacke maa ko maa mën damay bàyyi mu amul bébé Elton damay bàyyi bu ma nangoo jël.
Kon yow boo amul Bébé Elton da ngay bàyyi làmb ji. Ah.
Wallahi bu ma indilee avance ma jël ko.
Laa ilaaha illallah. Tey boobu doonoon bëre Bébé Elton, bëre moom nan la war a mel?
Ci yàlla yi laay jaar garaañ
Yàlla yi.
war na yàlla. Dama gaay jox combat père. Billahi wallahi wa taala damay ñaan gaay
Mais kooku day ŋàdd, day ŋàdd.
bii dof la. Gaay yi ñu ngi naan bii du mbër bii dof la.
Mais keroog yow prise yi ngay def géej lan la?
Loolu ñàkk combat la rek dem géej taxaw. Di étirement di entraîné yaa ma gën a xam.
Mais yow instant da nga ne ñàpp.
Non non entraîné ma benn séance rek laay liggéey. Benn séance rek.
Benn séance.
Fajaroo gu ma sax.
Mais Modou Anta, mais Modou Anta utalal sama boy bi combat.
Ma jox combat gaay combat bébé Elton waay.
Modou Anta nee na bu amul combat day bàyyi lamb te Bébé Elton la bëgg.
Non, bu mu bàyyi, incha Allah dinaa ko wutal.
Mais man maa bëgg a utal ko combat.
Am nañ benn journée mois de août, bu ñu jógee fii rek dinañ ci waxaat.
Waaye dugalal ma ko si. Mais looy wax si 1 giga?
Moom sama waay la. Non, champion la.
Aha.
Na entraîné waajal rek, dinañ ko jox combat.
Ndeysaan Modou Anta nee na nga entraîné waajal.
Baye Balla dama bëgg mu jàpp si.
Waaw.
Tamit di ma jaar mais man damay neexal làmb.
Dëgg la.
Mbër yi nii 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 bëri nii wallahi ëppal luñu ma dara.
Dëgg la.
Amul leen luñu ma ëppal.
Aha.
Amaana mooy loolu rek dañ maa jàppale rek.
Waaw.
Kon bu ma gars yi jàppale damay dem.
Est-ce que am nga xaalis si làmb?
Yoruma sax lu ma reeree nii. Te démb laa gëj a lekk. Ndax làmb. Day bàyyi lu ne ngir làmb daal.
Aha.
Man làmb war nañoo mën a
Mais père, sama mbër mi, sama mbër mi, mais sama mbër mi nee na bu amul combat day bàyyi làmb 1 giga.
Non, kii day am combat léegi.
Mais utal leen ko combat.
Nit ñi ñoo ko bëgg.
Nit ñee ko bëgg.
Du man, mais moom nit ñi ñoo ko bëgg.
Nee na Bébé Elton la bëgg.
Da koy am toujours.
Da ngay am. Ndeysaan. Ndeysaan.
gaay.
Ndeysaan. 1 giga.
Waaw.
Sa dernier combat bi nan la demee tey woon?
Dernier combat bi booy bi loolu noonu te xam nga rek booy bi nu mu ñëwee moo baaxul.
Waaw. Aha. Waaw.
Amaana nag damaa liggéey nag.
Da ngaa liggéey.
Damaa liggéey waaw ñoom Zé Baye Fall parce que ñoom Mbaye Xaraam yi nii ñëpp dañ ma jàppale.
Ndeysaan. Aha.
Ñu mel ne waa Louga.
Waaw, di nuyu Doudou Sané, Doudou Sané maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Waaw.
Doudou Sané maa ngi koy nuyu.
Aha.
Di nuyu benn nijaayam.
Ndeysaan.
Fan yii passé dama dem Fatick. Ñu jàppale ma daal.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw.
Mais sama mbër mi nee na bu amulee combat day bàyyi lamb te Bébé Elton la soxla 1 giga.
Non, saa yi daa war a bëre.
Daa war a bëre.
Ndax barki Témo Ndiaye ni mu def stade bi ñëpp gis nañ ko.
Waaw. Aha.
Te day bët, day bëre.
Aha.
Su bëree mu neex, su ambiance mu neex, te bari na supporter.
Aha. Waaw. Waaw. Te nee na Bébé Elton bu amee si yaali yi lay jaar.
Non, Bébé Elton taay dafa décidé de. Daa décidé de. Bébé Elton taay dafa décidé.
Daa dis. Daa dis nee na Tarabaxa.
Waaw. Yaag Tarabaxa combat la.
Combat la ndeysaan.
Waaye kon bàyyi ma samp sama ndënd si Tarabaxa taxe.
Ah.
Tarabaxa ak kii.
Tarabaxa am na ko am na amagut.
Moo kii am kan la.
Am na combat de.
Séeri Ndeye Gueye, Séeri Ndeye Gueye.
Waaw.
Séeri Ndeye Gueye nu mu tuddati sax?
Papa Boy Djiné la am.
Waaw, ma ne ko Papa Boy Djiné lamb la.
Ndeysaan. Yow noo gisee Tapha Tine Balla Gaye? Coow li bari na.
Ah, mais lamb yooyu dina yéeme de.
Dina yéeme.
Waaw, torop sax.
Lu tax nga ne dina yéeme?
Damaa xam ne Tapha Tine ni mu toll rek.
Waaw.
Non, man moom damaa yéem li Laurent wax rek. Kooku dañ kaa war a génnee lamb ji.
Tapha Tine.
Waaw. Tapha rëy na, Tapha man ci dënam laa toll yëpp.
Mais kon Balla Gaye nu mu war a def?
Balla Gaye.
Waaw.
Ah, Balla Gaye gaynde la.
Waaw.
Amaana gaynde gu ndaw la woon.
Waaw.
Mais daa gaynde gu mag la. Ah, ñu xool lu muy indiwaat rek.
Ah.
C'est le retour.
Ah.
Di wax daal que le meilleur gagne.
Dëgg la.
Waaw. Di ñaanal père Mbay Xanaa.
Waaw.
Mbay Xanaa sama mag bu baax la. Barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Loolu la may defal.
Ah.
Bu ko neexoon mu ne ñoo bokk koñ fii booy bi mooy loolu. Mais këram laay añee, këram laay reere, di nuyu waale yaayam.
Dëgg la. Ah. Ndeysaan.
Barke alxuraan.
Ndeysaan.
Man sama koñ daal ñëpp ma bëgg père.
Ama Baldé Gris Bordeaux na nga ko gisee?
Damay ñaanal Ama daan. Ndax Ama man lay supporté.
Day ñaan am. Ndeysaan. Ama yow la si war.
Ama man maay mbërëm. Boy Niang maay mbërëm.
Waaw.
Balla Gaye maay mbërëm.
Waaw.
Père ba ci Modou Lo maay mbërëm.
Waaw. Day mbërëm.
Siteu maa koy rey.
Siteu yaa koy daaneel.
Barke alxuraanu karim. Siteu maa koy rey, di ko nuyu waale.
Mais lu tax gars yi bëgg la? Man moom dama laa bëgg, dama laa sopp.
Kandji Production.
Man moom la gisee dama ànd ak sago.
Kandji ñu ngi lay nuyu.
Ah, parce que loolu moom yàlla la rek.
Yàlla yàlla dolli sa jàmm.
Yàlla mooy indi cofeel.
Ah.
Am na ñoo xam ne père dañu maa bëgg jëfewu.
Ñoo ngi nuyu Mor Mbaye ñëwel ñi.
Dama dama dama.
Ñoo ngi nuyu suñu doom Serigne Mbaye, le grand micro central.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye ñu ngi nuyu tam ñi nga toogal doon foofu ci jotaay bi, bàyyiwuñu kenn. Yàlla yàlla dolli seen jàmm ak seen sutura.
Ndeysaan. Un giga. Un giga Bébé Elton la bëgg kaay. Ndeysaan.
Yow xanaa da ngaa bëgg a
Barki alxuraan damaa bëgg am combat, Bébé Elton laa soxla.
Bébé Elton laa dégg.
Bébé Elton mais ana Bébé Elton billaay walaay kee.
Laa ilaaha illallaah.
Yow da ko seetaan loolu.
Ah, man de sama mbër la mais ñamewuma.
Wax ci.
Mais nee na bu bàyyi bu amul combat day bàyyi la wax si.
Père dama war a bëre wala ma war a
Ay président.
billaay walaay ma jàngi yaay.
Wutal ko la bàyyi fi Bébé Elton.
Bébé Elton laa soxla.
Benn tey ñu bokk doon.
Barki yàlla Bébé Elton laa soxla. Mais wala ñu ngi
Da ngay waaru quoi. Bilaay.
drive.
Ndeysaan.
Bàyyi ñu jàpp.
Ndeysaan, xaaral nga yëg.
Xaaral caat commencé.
Ndeysaan.
Xaaral caat commencé.
Waaw. Ndeysaan. Un giga ngoog. Sama mbër la. Un giga sama mbër la. Un giga sama mbër la, day waaj a yéeg.